Yebal maam Ceerno Ibra Faati. Ceerno wuy ji Ndar di nuru gayndeek baatin. Mu boole ko waaju ñu naan Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bamba lay fa beebe. Ba mu demee Ndar noon ba yor leetar ba, ne leen garab wanxaas ba mooy tiitër ba, danaa faret wanxaas ba, déjji buut ba, sànne ko ca àll ba, tasaare tool ba. Maam Abduloo kalaame kook borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër dër, jurtu ko lam de julbe buurum Ñooro, mbaa say Maalik ba imaamu Ñooro, mbaa say Abdu Xaadiri Tijaani, maa xare Samba Sadio fi jiraani. Ca mooma at la tente noor kalaame Seyxi Bawal ngir bëgg a fay lislaam ji. Jarbaat ba moo jébbulu woon dem tuubi, ndeyam ju jooy mu naan ko tuubi ruubi. Seex Babacar Cargaan, Sëriñ Mor Maane, Seex Ali Juuf Lambaay ñi ñoo ko daane. Keroog da leen a woo fa pincum Lambaay, naa leen danaa leen tàggale ke laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci buur mbal, ñuy kenn kenn ofar ba jàngay darmal, muy bocce ay gobar di feeñal dam, di boole dóor ak yeew amul far jàmm. Wax ne ba leen say xiban ma mbaa ma rendi. Keroog murit yëpp ma nga naa ba mandi, murit ya naan ko Bamba nos na ruy. Yow mal alas yow mi faral tey nooyi. Sëriñ ma marmaane moo ko tontu booba, naan ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba, ñu folli la tey tekki sa ndombok tànk, moo gën a yomb li nga wax noo lànk. Dagee ne tes penc ma dal di jaxasoo, murit ya xaacu mbar ma dal di laxasu. Murit ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba, mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jal ba. Ca doy dem kalaame koog borom Ndar, mu naa dangeen mokko ba mel ni aw dër. Ca yooya at la tente noor nër meelu, boobee la rey Musaa mi ni wëndeelu. Keroog la gàddaay wuti riwum Ñooro, di fekki lam di julbe gaayay leeru. Ba mu demee ba weesu riwum Saalum, ñu war ko mbar ma del si faf ne maalum. Keroog la fekke Seex Ban ngir tuubal ko, baayu Seex Saaliw naa murit ye ngeen jéggal ko. Ca mooma at lañu ko woo mu dem Ndar, mu san walanteeru ñëw këram dal koy dara, mu dellu Ndar, tubaab ba far nandal ko, kaas ak posan malaaka far mandal ko, mu delsi ba añ. Keroog la wuy ji Yàlla, yaa ajaban yem naa sëtub Maam Balla. Ca mooma at lañ génne seex ya Tuuba, di aaye jëlli ya di aaye tool ba, taalub sëriñ ba dal di fay fa Tuuba ak Mbàkke cey cey ji kaw teg booba, ñu dal di woo sëriñ ba booleeg Sàmba buurub Jolof, mu dal di ànd ak Bamba. Nee na keroog ba mu xëyee illaa safar, Yàlla ngi koy booleeg Mustafa ahlul badar. Keroog la Yàlla xatta banteeg Bamba, Allah li saali xaali wax ko yen ba laayes wayam kurum filan faali la Yàlla jox Jibrilu bi la waale. Ban baa ko wax maam Ceerno firi waayam, moo nu ko daan xibaar borom wilaayam. Mu naan ko Ceerno na noone Makke defoon njool Makka, la noone Mbàkke yi di def njool Mbàkke, lañ xatta bante woon ala lij haari, lañ xatta banteeg ban ba fil israari. Mag naan ko Ceerno ko yónne woon Muhammadul Makkiyu moo fi yebal si Ahmadul Makkiyu. Bisub keroog la daam rañaane baari, fajari gaaw ba maal abraari, dajeeg tubaab ya dal di yendu jeewal, fanaan fa boode rëy na dun ko siiwal. Nee na keroog laa jëkk a gis ahlul badar, ba ma xëyee subaak di berja lañu ko dar. Keroog la way asmaa wa ahlil badri booleeg muxaddimaat bu rëy ba nasrin. Jërëjëf borom Touba, jaraw lakk maam Seera Fall. Gars yi nag abonné leen. Wa najjini wa jamihal muslimina mahan wa najji walidati amina yàlla waxfir lana walaha wastur mahahibana waltuf bina.
Amiin, amiin yaa rabbil alamin. Amiin, barke
lana wasarar Min kurobin wa xafi najji yàlla.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
La taxtabirha bima laysa bi qadiratin wala tuxaay rajaha fika yàlla wa asqina mahaha min ma'i kawsari man ixtartuhu min jami xalqi yàlla man kaanu yursilu sa xayrin wa yuhliku sa kufrin wa yusiru man yaxsaaka yàlla Muhammadul musta al axyaari qaidina bi Jannatil xuldi yowmal xasri yàllaahu alayhi sallim wa sallim daahiman abadan wa min xafahum liyawmi diini yàllaahu alam nasara lakka sadraka wa dahna anka wisraka lesen xala sahraka wa rafahna laka sikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa isa faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Barke Cheikh Mountakha Bachir. Ak sa.